لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Al imaam al Buxaari rahimahullah wa Muslim rahmatullahi alayhi, ku ci nekk dafa nettali ci saxiixam xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf caa wax ni: taahadu hada alquran fa walladi nafsu Muhammadin bi yadi lahuwa ashaddu tafallutan min al ibili fi uquliha. Mu ni na ngeen nemmiku alquran ji, alquran ji na ngeen koy nemmiku, maanaam na ngeen koy nafar, na ngeen di nafar alquran, di ko nafar bu baax, ndaxte ngeen bañ ko fàtte. Taahadu hada alquran, dee leen nafar alquran. Nafar ko nag mooy di ko jàng lu bari, ndax nga bañ ko gaaw a fàtte. Mu ni alquran lu gaaw a fëtt la, fëtt mooy fàtte, maanaam nga mokkal ko, téye ko, nee na day gaaw a rëcc. Rëcc mooy dem. Mu ni waat naa ci ki nga xam ni bakkanu Muhammad mii ci loxoom la nekk, muy Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, nun ñëpp. Waat naa ni alxuraan ji moo gën a gaaw a rëcc sax giléem ak gëléem, maanaam moo gën a tar ak rëcc gëléem. Xam ngeen gëléem, mbokk yi, bu rëccee, wala ñi ko xam-xam nañ ni bu rëccee du neex a jàpp, te naqaree jàpp moom gëléem bu rëccee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni waat naa ni moo gën a alxuraan ji moo gën a gaaw a rëcc, moo tar ak rëcc gëléem. Kon ku ci Yàlla may benn aaya nga mokkal ko, wala saar, wala lu mën a doon, mu néew mu bari, na nga farlu ci téye ko bu baax a baax, te maytoo sàggan ba di ko fàtte. Loolu càggante gu rëy la, mbokk yi. Farlul ci di ko toppatoo bu baax, di ko nemmi ko, di ko nafar, ndaxte nga bañ ko gaaw a fàtte. Te bu fekkente ne yaa ngi nafar alxuraan na nga ko war a nafare, fekk mokkal nga ko bu wér, Yàlla mën laa dimbali ba kat doo ko gaaw a fàttewaat. Waaye saa boo bàyyee nafar gi nag, saa boo ko bàyyee nafar na nga ko war a nafare rek, fàtte gi moom day daal di am. Rawatina mokkal yu mujj yi nga xamante ni du dëgër na mu war a dëgër dëgg dëgg, wuuteeg mokkal yu njëkk yi. Ngir nag nga nafar alxuraan ba doo ko fàtte, bokk na ci mooy nga farlu bis bu nekk nga am loo ci jàng, tam nekk lu xaw a takku. Bu dee ni alxuraan yëpp nga mokkal, boo koy nafar, fexeel ba weer wu nekk moom balaa dee fekk nga nafar alxuraan yëpp, fekk lépp jàng nga ko. Bis bu nekk nga am dog boo jàng. Léeg-léeg sax dog bi da nga koy jàng te doo ko xool. Léeg-léeg nga di ko tari, boo amee loo xaw a jaxase wala nga xaw a jaawale, xool tuuti daal di continuer, ndaxte mokkal gi mën fee des. Mbokk yi, mokkal alxuraan du ay caaxaan. Waxe Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala daa bokk ci li alxuraan ràññee ko, mooy téere boo xamante ne bi dañ koy mokkal, mahfuuz. Bu dee téere yu njëkk yi daanaka néewaana am ñu ko mën a mokkal, waaye alxuraan ji la Yàlla yombal ba xale bi gën a tuuti fii am ay 4 at jàpp 50, 5 jàpp 10, da koy mokkal mokkal gu wér péng, man ko tari minal fatihati ila naas, te du ci wàññi wenn xaraf. Loolu bokk ci garanti gi Yàlla garanti alxuraan ak dalal gi mu dalal xel yi ci ne alxuraan ji moom mi ngi fi mahfuuz. Kon nañ farlu bu baax baax ci alxuraan ci mokkal ko, ndax mokkal alxuraan gi tam daa am ay ngëneel. Ki mokkal dafa am ay ngëneel yu mu rawee ka mokkalul. Bokk na ci ki mokkal alxuraan day ëpp lu muy jàng mën na am ka mokkalul, ndax ki mokkalul moom ngir mu jàng alxuraan day dem laab, jàpp, ñëw ubbi téere bi jàng. Bu làmp bi fayee sax njàng ma foofu lay yem.
Ne guddi na lampi tàkk, lampi fayee, dootu mën a continuer jàng. Bu tëjee téere bi, njàng ba foofu lay am. Waaye ki mokkal mën naa tëj téere bi di jàng, mën naa nekk sax foo xam ne ab téere alxuraan nekku fa, te moom du tee moom muy continuer di jàng, ndax alxuraan te ma nga fan, ma nga ca dënn. Loolu kon man nay sax dox fi am fu mu jëm, jëm marché ba wala mu jëm ci ay yitteem ca yoon wa, muy dox di jàng, wala fam toog ca oto ba ma ngay jàng, wala fam toog di am lu muy xaar, wala fam taxaw di xaar oto ma nga fay tari la ma nga fay tari la fay tari. Kon kooku mën nay ëpp lu muy jàngal alxuraan, bu ko defee ay tuyaabam gën a bari. Waaye tam mokkal alxuraan yemul ak ñàkk koo mokkal, ndax ki ko mokkal moo koy gën a man ñaare ka ko mokkalul. Te ki mën alquran lool lool lool, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da caa wax lu rëy, mu ne almaahiru bil qur'ani maa safaratil kiraamil barara. Allahu akbar. Mu ne ki man alquran lool lool lool, almaahiru bil quran, ne na kooku maa safaratil kiraamil barara, kooku malaaka yi, malaaka yu tedd yi te baax, ñooñu lay àndal. Kon xoolama daraja ji nga xamante ni moom la am ak martaba bu kawe bi mu am, te jaare ko ci man alquran. Te bokk na ci man alquran nga mokkal ko. Kon mbokk yi, alquran mokkal ko rëy na, am na solo lool. Yàlla na ci Yàlla suñu borom azza wa jalla dimbali te defal na tawfiq ak ndimbal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.